Ak bureau bu Assemblée nationale bi nga xam ni kon tey jii la daal di gàntal proposition de loi bi nga xam ne Thierno Alassane Sall moo ko daal di dugaloon ngir nag sàkku ñu dindi ba mu set loi d'amnistie bi. Ci réunion bi nga xam si nag moom lañ doon amal, ca la ñu daal di nangule itam Amadou Ba bu Pastef mi nga xam moom la mu sàkku moo di pàcc ca boobule mbir ñu daal di koy dindi. Waaye nag lañ cey dugal dina bokk ci victime yi nga xam si dañoo jàpp ne dañoo lorle woon ci fitna amoon ci réew mi, lañ leen di dàmpe ñu boole ko ci. Waaye crime de sang yi nga xam si kon dañ ca amoon fitna ba daal di cay lorule bu baax a baax wala sax bakkan tëdd ca moom la mbir ñu bañ koo faase. Ñu teewlu ci leeral yi premier vice président bu Assemblée nationale di Ismaïla Diallo gannaaw jokkoom ci téléphone beeg El Hadji Ndiogou Diène.
Ñu ko suñu règlement intérieur digale, ñu doon saytu proposition de loi bu nga xam ne Thierno Alassane Sall kii pour que ñu dindi loi d'amnistie bi, mooy li nga xam ne moom mooy effacé li fi xewoon ci coowal politique yi. Donc bañ ko seetee daal, moom dañoo gis ne moom boo defee proposition de loi, da ngaa war a seet ndax li ngay proposition bi nga def du yokk dépense yi ci budget état wala mu wàññi dépense ci budget état. Yooyu boo ko xoolee ba pare, da nga war a tam fexe proposer ay recettes yoo xam ne situation yooyu bu taxawee suñu kaw, nan la ñuy def ba mun ko fa. Loolu yëpp nag dañ bañ seetee xool ko, gisuñ ko ci la nag bureau bi ne loolu kon dañ ko war a rejeter. Bu ci topp mooy am na beneen proposition de loi boo xam ne le député Amadou Ba jotoon na ko def. Moom aussi tamit moom dafa doon saytu loi d'amnistie bi, waaye moom waxul ne day ñëw dàq loi d'amnistie bi, waaye dañuy xool loi d'amnistie bi dindi ci li nga xam ne ñun bugguñu ko ci, mooy surtout crime de sang yi nga xam ne daf ko ci doxoñoon, nañ ko ci génne. Donc moom dafa ñëw indi benn loi interprétative bu nga xam ne day wone ne naka la loi crime de sang yi ci génne, mais naka nag aussi tamit la ñuy saytoo ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ ci amoon jafe-jafe yëpp pour ñu xool nuñ leen di accompagner.
Kon proposition de loi boobu, lu weesu génne ci crime de sang yi du ci bokk, dañuy jox tamit indemnisation, maanaam ndàmpaay ñi loru ci fitna yi.
Waaw, ñu xool ban yoon la ñuy indemniser aussi tam les victimes. Donc moom loolu la ci det def, moo tax loi boobu bàyyi nañ ko, proposition de loi boobu bureau politique, bureau assemblée bàyyi na ko mu jàll, mais bu Thierno Alassane Sall moom dàq nañ. Léegi li des nag mooy dañ.
Loole Thierno Alassane Sall dugaloon te ñu dàq ko la Tafsir Thioye nekk député daal di koy naqarul. Nee na loi d'amnistie bi ci boppam dañ ko war a dindi ba mu set. Ñu dew teewlu ko ak Idi Sow.
Thierno Alassane def na proposition de loi am pour abroger amnistie, boole na ko beneen texte boo xamante day montrer ni texte bi amul incidence budgétaire, wala peut-être bu ko amee fi ñu koy wute dugal déposé na ko. Kii bëgg fu mu fanaan ak ki ko bëgg ku ko wéttali, mais tëjal buntu war leen boole bu fekkee ne rek dëgg rek moo leen tax a jug. Maintenant man je suis contre la politique politicienne, bëgguma ko parce que dafa ñu tardel, wax loo xam gëmoo ko, wax loo dul def, def populisme, wax lu la neex, loolu dafa war a jeex Sénégal parce que baaxul ci réew mi. Mais amnistie bi ñëpp a d'accord ni dañ ko war a lever, dañ ko war a abroger, nañ ko abroger parce que nan nga mën a baale ay nit yoo xamante ne xamoo ku def ak ku deful, nga ne leen baal. Kii moo rey ak kii reyul, xamoo ko nga ne baal na koy baal. Mais nañ ko dindi, ñu xam kan moo rey ak kan moo reyul, kan moo yàq ak kan moo yàqul, balaa ñu leen a baal ñu xam ko au moins. Mais xamoo ko ki rey, xamoo ko ki yàq, xamoo ko ki def, nga ne baal nga leen, xel mënu ko téye. Kon donc nañu lever, nañu dindi, nañ ko abroger, Sénégal xam lan moo xew ci diggante bi. Donc loolu moo ci sama position concernant Diop équipe type.
Moom Tafsir Thioye, kàddu yi mi ngi ko yëkkatee ci coalition Soppi Sénégal bi nga xam ni dañ doon amal janloo ko taskatu xibaar yi. Foofee nag dal nañ bu baax ci waa Cour des comptes ndax ne seen rapport bi dañ ko yeex a fésal te it bokk na ci li tàbbal guuta réew meek ni mu nekkee ci jamono ji. Dal na ni wax itam ne am na ay ñàkk a leer goo xam si am na ci budget bi nga xam si moom la ñu yore fi mu toll nii. Idi Sow.
Leader yi nekk ci coalition bi di Soppi Sénégal dañoo jàpp ni yéexaay bi nga xamante ne Cour des comptes yéex na ko génnee rapport am bi, loolu moo tax réew mi am ay jafe-jafe jëm ci wàllum koppar. Doudou Wade.
Cour des comptes waroon na ko jot avril, mai, juin, 1er juillet war na jot rapport, mais rapport bi ñu la war a jox boo ko jotul da nga ko war a jëli. Dysfonctionnement la. Président de la République bi mu ko gisul, dysfonctionnement la. Premier ministre dafa dysfonctionné. Système bi yëpp moo yàqu.
Moom Doudou Wade dafa jàpp ne budget réew mi amatul benn leeraange.
Leb bi mënul continuer parce que dem nañu ba nga xam ne léegi dañ naan leb 1000 francs fay 1200, mais léegi bu ñu lebee 1000 francs ñu ngi fay 1900. Parce que ay woyu dañu amal place. Banques yi génn nañu, FMI génn na, ñi doon noté nekkatuñu fi, classe bi amul surveillant, examen épreuve yaa ngi fi, moo tax bon ku nekk mën nga ubbi seet li ngay def. Ñi amul portable, amuñu ko leen téléphone ci duñu jàll. Donc loolu mooy situation actuelle bi ñu nekk.
Ñi les leader nekk ci coalition bi di Soppi Sénégal dañoo jàpp ni réew mi mi ngi ci situation bu xaw a doy waar.
Situation bi fu mu toll mooy àgg na foo xam ne fii bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi masul am situation bu mel nii. Amul kenn ci ku ko mën a fekke, koo mas a fekke wala mu ko nettali. Dem nañu ba nga xam ne lu ñu liggéey bor la war a jaar. Te ñiy wax naan dégguñu ñu, war nañu nangu ne 31 décembre ñun ñooy yëkkati suñu kàddu ci kàddu tafsir, toog ci télévision bi, ku nekk di wax leen, mu ne leen attention, ñu ngi jëm ci 2029, dinañ am 9000 milliards de dettes.
Ci yile jafe-jafe yi nga xamante ne koomu réew mi mi ngi koy jànkonteel, farandoo Tafsir Thioye ñu ngi woo nguur gi ñu daal di wut ay solution ngir jéem a saafara yile jafe-jafe.
Jaajëf Idi Sow. Front pour la défense de la démocratie et de la République, ñoom nag nee nañ dinañ amal ab manifestation bu ñu woree. Ñoom ñi le fare ci Khalifa Babacar Sall ne lañu ca jublu nag moo di naqarlu réew mi ak ni mu tàgga témbeek dundu geek ni mu chéré, waaye itam ni nu jàppee ne noonee la démocratie réew mi delloo gannaaw. Abdourahmane Diallo.
Front pour la défense de la démocratie et de la République jàpp na ni 10 weer yu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye toog ci réew mi, dara defuñu ko ci liggéey lu teg yàq lépp li nga xam ni moo fi newoon te mu doonoon ngëneel. Lenn li koy firndeel mooy koomu Sénégal bi dellu ci B3. Loolu day wane rek ñi yor réew mi xamuñu fu ñu jëmee réew mi te dëkk bi ci dëgër la jëm. Ñuy yokk di xamle ni Ousmane Sonko taxawaayam ci wàllum yoon lu mat a ŋaññi la, ndax daf ci tàq rip. Ku mu bëgg ñu jàpp la doo fanaan sa kër. Ba noppi li ministère des finances ak ministère économie ngalloo woon seen ndodd lépp la daal di jël yóbbu ko ci primature. Li ni mel a tax sax ñu jàpp ni lu jëm ci wàllum recrutement ak wàllum marché public yi lépp moom Sonko moo ko uuf. Khalifa Sall ak ay ñoñom xamle ni Sénégal nekkatul état, ndax lépp dañ ko tënk ci benn nit, maanaam état wu nit la, état bu sant Sonko, di mbir mi nga xam ne lu dangereux la. Li ni mel sax a tax ñuy woo képp ki nga xam ni wàllum yoon ak démocratie daf la soxal nga daal di takk say dàll taxaw, ndax bu weeru koor bi passé dinañu amal ab mobilisation bu mag ngir ñaawlu dund bu cher bi, waaye tamit ak démocratie bii nga xam ni moom la ñu fi toog nekk di salfaañe.
Ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Coordonnateur bu collectif interministériel agent yu administration sénégalaise bi tey jii kon demoon na wuy ji waa DIC, division des investigations criminelles, gannaaw nag ab plainte boo xam ni directrice bu commissariat à la sécurité alimentaire daal dina koy defoon. Omar Dramé ba mu génnee yëkkati na ay kàddu ngir nag leeral li nga xam si moo ko fa yóbbu woon ak mbir mi na mu demee. Ñu teewlu kooku Mouhamadou Abba Bayo.
Dem nañu déférer convocation bi nga xam ne notifié woon nañ ko, ñu dem wuy ju ci bureau des affaires générales bu division investigation criminelle. Convocation boobu nag ñëpp xam nañ lu ko wundu, mooy directrice commissariat à la sécurité alimentaire ak résilience moo tegoon plainte boobu suñu ndodd. Gannaaw ba ñu jàkkaarloog enquêteur bi, laaj nañu ndax communiqué bi nga xam ne def nañ ko le 16 février 2025 ndax dañ koy maintenir wala dañ koy dàq. Naturellement communiqué bi dañ ko maintenir te dindiwuñ ci benn virgule. Gannaaw aussi donc bu ñu liiralee plainte bi nga xam ne directrice bi dafa jàpp ne ñun dañoo bëgg a atteindre honorabilité am, te nee na autorité yi politique bu bees bu ñu teg mooy rationaliser, dafay mel ni donc ñun dañu wax ne moom dafa ñëw pour enrichir personnellement. Loolu nag waxam la, du suñu wax, parce que ñun lu ñu def ci communiqué bi te wax ko mu leer ñëpp dégg ko mooy dañ doon relever paradoxe buy wone ne donc moom mu ngi continuer maintenir privilège am alors que mu licencier ay liggéeykat. Ñun loolu la ñu xamal enquêteurs yi ne loolu lañ bëggoon relever comme paradoxe, tuye leen seen droit. Ñu ngi woo donc premier ministre bi nga xam ne dinañu dalal suba mu jéem a fexe saafara tawatu liggéeykat yi, restituer travailleurs yi nga xam ne dañ leen licencier abusivement ñoom ñëpp seen droit. Jàmm na ñooy.
Woote waxtaan diggante nguur gi ak syndicat ak patronat bi, loolee ëllëg ci alxames yi lañ ci daal di soobu fële ca Kaolack. Nag ñu bari la leen yitteel, bokk na ci nag ay joyanti jëmale ko ci service public bi. Fatou Mbow.
Ñaxtu yi bëri nañ ci lu jëm ci wàllum ñiy liggéeyee ci service public bi fii ci Sénégal, rawatina nag ci diwaanu Saloum.
Parce que aussi il faut ñu respecter les citoyens. Donc au niveau de la santé, l'accueil est fondamental.
Teg bi ñuy teg tamit yoon suñu ko bañee lu bëri dañ.
Mu nekk.
Lu ñu war a jooyanti tembe tax ba ñu daal di amal ay concertation régionale ñeel wàllum réforme service public. Gouverneur bu Kaolack di Mamadou Moukhtar Wat di sàkku ci agent bu administration sénégalaise ñu ànd ak rigueur ak lii di considération.
Di leen rappeler rek lan mooy principe bu jub, jubal, jubanti. Dañu nekk boo nekkee agent de l'État, da nga war a fàtte sa bopp, nga xalaat ki nga xamante ni moom moo ñëw ci yow di sàkku ci yow yenn service. Mooy nañu ànd ak dal te nañu ànd ak également mën a suufeel seen bopp.
Ci lu jëm ci wàllum critique, wàllum contribution ak lii di recommandation bu diwaanu Saloum, ministère de la fonction publique di dalal xel yi ci lu jëm ci wàllum waajal ab agenda national ñeel wàllum réforme ci administration bi. Samba Diop moo nekk consultant bi.
Waaye jël nañ note ci mboolem jafe-jafe yoo xam ne wax nañu. Su ko defee, concertation yi dana ko analyser, seet li nga xam ne nii moo ci war ngir saafara. Jàpp nañ ne réforme yi, li leen tax a jóg mooy jafe-jafe yépp ñu mën ko.
Ñu daal di door ay concertation ci gox-goxaat yi nekk fii ci Sénégal ngir sàkku nag préoccupation usager yu service public. Luñ ci jublu mooy ñu daal di joyantiwaat jafe-jafe yi, waaye it ñoŋal anam bi nga xamante ne la askan bi di liggéey ci service public nga xamante ne daal nañ koy ŋàññ bu baax a baax ci Sénégal. La Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow. Mballo Dia Thiam moom nee na ndaje moomee daal nañ ko cay woo ngir invité ko ca nag, waaye dafay wuy ji ngir li mu doon coordonnateur bu Alliance And Gësëm ak li mu nekk secrétaire général bu SUTSAS, waaye woowuñu ko ci li mu nekk secrétaire général bu FGTSB. Daal dina itam andi ay leeral ci kàddu yu jibe ci ministère du travail. Ñu teewlu ko Awa Mbaye.
Bi ñu yëgalee ni carton d'invitation dañ koy jëlee ji fële direction générale du travail et de la sécurité sociale, suñu naataango bi nga xam ni moo waroon jëli kayit yi, parce que ñun nous sommes en tournée, ah, ñu woon Tamba ak Kédougou. Bi Issa Gueye demee, dañ ko ni ah, FGTSB amul carton. Mu ne pour lan? Ñun ko en tout cas amul carton.
Carton bi dañ ko jox keneen.
Non, joxuñu ko keneen. Ñu ne And Gueusseum, ñu ne FGTSB amul fa benn carton. FGTS ci boobu en tant que centrale dañuy invité wuñu, invité wuñu ko joxee keneen, yëguñu ko. Mais FGTSB dañu ni amul fa carton d'invitation, wante And Gueusseum am na carton d'invitation. Donc ñun bu ñu fay dem, donc ci turu And Gueusseum lañ fay demee en tant que plateforme des syndicats de la santé et de l'action sociale. Wante nag terewul tamit ñu naqarlu loolu, parce que ministère du travail ñoom ñoo nekk ci loolu depuis lors. Ñëpp xam nañu xel ni ñun ñoo dem élection, ñun ñoo tax ba Sidiya Ndiaye jógee 5.5 dem ba 10.20. Dem nañ congrès tamit ñu fal ñu. Donc ministère du travail bu fekkee mi ngi def noonu, dafa dugal loxoom ci suñu organisation. Donc loolu nag duñ koy naxarlu comme ni ko Issa Gueye naxarlu, parce que ñoo ko fa yabaloon. Waaye du tere en tant que And Gueusseum bu ñu oowee invitation moom dañ fa teew, liñ fa war a wax bu jotee dañ ko fa wax, incha Allah.
Union des transitaires patriotes ñoom nag daal di nañuy dal bu baax ci kaw directeur général bu port autonome bu Dakar. Ñu jàpp nag Waly Diouf Bodian lañ koy doyee matewu ko, ndax nag bari na loolu ay lënt-lënt yoo xam si moom la nekkee ca googule kër. Ndax ñoom ñile ñu daal ci yëkkati ay kàddu. Abdoulahi Lo moom mooy seen président, ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Bi directeur du port bi ñëwee, ñu koy xaar ci ay réformes, ñu koy xaar ci mu boole, waaye mu mel ni loolu intéressé wu ko. Li ko intéressé daal mooy nekk ci Facebook bi ak TikTok bi ak fu nekk di teesante. Ñun nag dañuy interpeller le président de la République moo ko nommé. Ñu amoon yaakaar tamit ci moom ak jaar-jaaram, waaye gis nañ ne capableul pour régler situation port bi. Port bi bu ñu koy xool ci Afrique actuellement nii, port autonome de Dakar ñaari port rek la jiitu, mooy bu Soudan ak bu Zambie. Li ko waral nag, dafa am ay compagnie consignation yu nekk ci biir réew yoo xamante ni dañuy jàpp les Sénégalais yi di leen racket, di def ay faux factures yoo xamante ni amul benn justificatif, bokkutoon ak cahier de charge bi nga xam ne ni moom leen état bi agréé. Compagnie yi nag dañoo nekk ci biir port bi di jàpp Sénégalais yi di leen def lu leen neex. Port autonome de Dakar daan na recevoir lu toll ci 950 000 conteneurs. En 2024 bi, port bi mi ngi recevoir lu toll ci 500 000 conteneurs, te loolu ANSD ko wax.
Yéen transitaires yi, loo leen bëgg concrètement?
Mooy Waly Diouf Bodian mi nga xam ne ni moo jiite port bi, mu ubbi buntam yaatal nit ñi, mu ubbi buntam fas yéene liggéey, mu ubbi buntam xam ne dafa am ay structure yu nekk ci biir port bi yoo xam ne ni seen aw doxalin daa du wutoon. Président de la République bi mu ñëwee mu woote jub, jubal, jubbanti. Ñun dañoo yaakaar ne bi muy ñëw dafay ñëw Uniquement pour mu redresser port bi, waaye ab teesante akub xuloo akub àggasante moom lañ gis mu nekkee ko ci internet bi, te loolu dañoo yaakaar ne taxul président de la République mu fal ko.
Waly Diouf Bodian moomee ñuy joxañ baaraamu tuuma, nekk directeur général port autonome bu Dakar, jéem na noo jokkoo ak moom waaye antuwul. Xibaar bi maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi, nekkit xibaar bu dul neex benn yoon ci géyeen yekk njaween yi. Mburu boo moytul mën naa ami lënt-lënt ci koor ak carême bi nga xam si moom la ñu dëgmal. Groupement bi nga xam si moo ëmb boulanger yi nekk ci réew mi ñoo wax seen ay jafe-jafe ne nag àttanatuñ ko. Janloog taskatu xibaar lañ ko doon amal ca Géejawaay, Salamata Ousmane Diallo.
Ñi nekk ci kuréel bi ëmb boulanger yu Sénégal ñoo yëkkatiwaat seen kàddu di artu ñi nga xam ni ñoo di nguur gi ngir jafe-jafe yi nga xam ni seen secteur bi mu ngi koy daal di jànkonteer. Djibril Faye moom mooy vice-président regroupement des boulangers du Sénégal.
Dañoo tolloo ci situation bu métti. Dara tegu na ko lu dul état bu Sénégal. Ndax bi nga xamee ne wàññi na njëgu mburu mi ni da koy yónni fanweer. Ñun boulangerie yëpp xam nañ ni saako farine bi 7000 francs moo ci war a teggee. État forcé tegg ci 4000 francs, wàññi mburu mi fanweer. Comme état la nag, mën noo xëccoog moom, ñu continuer jaay fanweer boobu. Mais am na 3000 francs boo nga xam ne ñun boulangerie ñun ñoo ko gàddu woon. État noonu ci lu gaaw gaaw dina seq ak noonu ay waxtaan pour xool ci yenn levier lay utiliser ba mën a gàddu 3000 francs yooyu. Boobaak léegi gis nañ ni defu.
Daanaka li des ñu jëm ci weeru koor ak lii di carême matu sax benn ci ay bés, boulanger yi daal di wax ni boo moytu nag mburu kenn du ko gis ci Sénégal ci jamonoy koor gi.
Noonu moom suñ tëjug boulangerie appatuñ ko ci koor wala budul koor, nañ jéem a puus ndax koor gi jàll, xaaratuñ ko foofu.
Tëjug boulangerie, ñàkkub liggéey ak ay.
Mooy ci lu gën a gaawee président de la République dalal nu pour ñu mën a waxtaan ak moom li ci secteur bi wala premier ministre, ndax xam nañ ni suñ dajee ak moom wax ko li nga xam ne moo fi xew, ndax ñoom ay liggéeykat lañ, dinañ xam ban saafara la lañ ciy def.
Regroupement boulanger yu Sénégal teg si nag di naqarlu ñàkk woo bi ñu leen ñàkk woo ci ndaje bi nga xam ni war naa am ci alxamis bi diggante gouvernement bi ak partenaires sociaux yi. Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Bi lépp xibaar itam yaa ñu ko baaxe, mu di pàkk Làmbaay ba nekk ca Pikine nga xam ni da doon tàkk ci ngoon gi, tàkk na lu yaatu nag laata ñu koy fay. Bari na lool itam ay dégâts matériels yoo xam ni nemmeeku nañu ko fa, waaye nag amul benn bakkan bu fa rot. Fi bakkan rot moo di kon fële ca Gurel Jaaje nekkee ca commune bu Tambacounda. Benn xale bu jigéen boo xam ni ay atam mi ngi toll ci 8 moo tàbbi ci ab teen. Xibaar la boo xam ni Pape Ousseynou Diallo moo ñu ko baaxee. Matar Samb suñu kàddu mi ngi bàyyeeko fii ci Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadji Elimane Ndour.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Poufone, askan wa fa yeewoo nee nan li leen gën a yitteel bokk na ci ndox mu ñuy naan. Tax nag Youssou Ndour mi PCA Groupe Futurs Médias daal ni dina leen bënnal ab forage, ñu rafetlu ko lool itam, yëkkati kàddu yu ni mel ci juróom-ñetteelu fan génn àdduna El Hadji Elimane Ndour. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Poufone, dëkk bi lu toll ci 600 nit ñoom ñoo fi yeewoo, di dëkk bu nekk ci commune ak Ndiayène Sirakh, digganteem ak Xombol toll na ci 5 kilomètre. Ay dëkk yu bëree ko wër yu mel ni Nax Neex, Marnaan, Jokkuli ba Neex ak Bari Jàmm, waaye dëkk bii di Poufone jafe-jafe bu tar lañu amoon ci wàllu ndox.
Ndox daal moo gën a doon suñu jafe-jafe.
Waaye nee nañ tey jii de mën nañoo jàpp ne weesu nañ ko, ndaxte kii di Youssou Ndour, di président directeur général bu Groupe Futurs Médias, indi na fi ay boroomi xam-xam ba saytu nañ fii ñu leen war a gasal forage. Abdou Dieng moom mooy chef de village.
Am na ku fi xëy ci suba ni Youssou ko feebar, ma ànd ak moom ba won ko béréb foo xam ne fii fa la ñu bëgg ñu defal na fa forage bi. Xool na ko ba noppi, bi Youssou ñëwee woo ma, ma ñëw da nga xam ne kii moom la feebalan ci suba, ñëwaat na ne ma bu subaa naa tàmbali liggéey mbirum ndox moom bu nu neexee nu ne faju na.
Ñii di yeewoo fii ci dëkk bi nee nañu bu ñu sañoon daañu leen jàppale ci ay financement jagleel ko ndaw ñi ak jigéen ñi.
Bu ndox amee defal nu fee projet. Gone yi nga xam ne bii am nañu doole mën a liggéey.
Mën a toog bay.
Mën nañoo toog liggéey, dootuñu bëkk, dootuñu dem fenn. Ab réew bu fekkee ne bii gone yi dañoo faax ñoom ñëpp dem. Waaye kuy defar réew du.
Jigéen ñi am nañu taxawaay bu mat sëkk fii ci Poufone. Sala Ndiaye moo yor seen kàddu.
Nga xam ne ñooy jigéen ñi diggante Poufone, Nax Neex, Kaba ba Touba Tëgg, bëgg nañ financement xaalis ñu liggéey, ñu def ay projet di jaay ko jënd dem ak a dikk.
Youssou Ndour ne fii dëkku waajuram la, dina def kéemtalaay kàttanam ngir jàppale askan wi yeewoo fii ci Poufone.
Fii sunu baay bu tedd bii tëdd.
Indaale nañu ci ay ñuy xool suñu bopp.
Mu nekkoon ay kàddu ñu doon yëkkati ci juróom-ñetteelu fan bi ñu doon ñaanal El Hadji Elimane Ndour te ñu denc ko fii ci Poufone. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu tàmbale kook basketball ak résultat Coupe Saint-Michel ak AS Ville de Dakar mi gën a dëgëral.
Taxawaayam ngir waajal bal bi. Waaye fi nga tàmbalee foofu tamit la ñuy tàmbalee, muy résultat quart de finale ci góor ñi, Coupe Saint-Michel. Douane nag moom qualifié na ci demi-finale bi gannaaw bi nga xamee ne daan na Zac Mbao 88-47. Dakar Université Club moom naka noonu, ndax moom moo daan RS Yoff 79-46. Mu des diggante Guédiawaye ak Port, waaye tamit diggante AS Ville de Dakar ak Jeanne d'Arc. AS Ville de Dakar boobu la ñuy waxtaanee, ndax ñoom ñoo ngi waajal BAL di Basketball Africa League. Moom nag ñooy champion du Sénégal en titre. Ñetti renfort yu am solo la ñu dalal, bu ci gën a fës bokk na ci Abdoulaye Arouna Amadou, waaye tamit William Kia Perry ak Ater James Majok di doomu Soudan, di ay joueurs yoo xam ne miin nañ lool compétition bi di BAL. Ba tax na AS Ville de Dakar bëgg na def tournoi bu baax bu raw sax bi fi AS Douane defoon niki daaw. Yatma Diaw mooy président bu club bi, ñu teewlu kook Soda Thiam.
Boo gisee ñu def recrutement joueurs yi nga xam ne ay joueurs expérience lañ, yoo xam ne xam nañ compétition bi, te ñu ci bari joué nañ BAL bi at yu bari. Donc je pense que Majok sax mus na gagné champion tournoi bi. Donc on s'est focalisé sur les expériences pour ñu dimbali groupe bi nga xam ne mooy base bi, mooy joueurs yi local yi fi nekk, donc indi seen expérience pour ñu mën a atteindre objectif bi. Donc at yi weesu yëpp Douane représenté na dignement Sénégal. Am na at boo xam ne sax dem na ba jouer final. Donc ñun dañoo jàng ci seen expérience pour xool nan la ñu mën a def pour dem au-delà. Dem au-delà nag mooy jéem a remporter le trophée. Xam naa ne nag du yomb, objectif la, mais je pense que ñu ngi teg ce qu'il faut donc pour atteindre cet objectif. Donc ñu ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu jàppale ASC Ville de Dakar, nekk derrière l'équipe pour que quand même ñu représente dignement le Sénégal. Et jox foog naa ne heure bi jot na nekk quand même pour que au moins benn club sénégalais war a mën a remporter ce tournoi. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw derrière l'ASC Ville de Dakar pour ñu atteindre cet objectif.
Ñu wax léegi, Mohamed, ci football, waaye bile yoon ca biti réew ak ay résultats.
Tàmbale ko ca France, ñoom ñoo ngi jongante quart de finale bu Coupe de France. Dunkerque nekk ci Ligue 2 bi moo génne Brest nekk ci Ligue 1 bi 3 bal ci 2. Jamono ji Saint Stade Briochin wala boog Saint-Brieuc mooy dajeek Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain moo jiitu 4 bal ci dara, di waajal kon daanaka qualification ci demi-finale yi. Ci Angleterre, 27e journée bu championnat bi la ñuy jongante. Nottingham Forest ak Arsenal, jamono ji ndam demul ndam dikkul, kenn dugalugul sa morom dara. Brentford ak Everton, un but partout jamono ji. City moo mëneegum digganteem ak Tottenham 2 bal ci dara. Manchester United moo mëne digganteem ak Ipswich 3 bal ci 2. Club bi nag naqari naa wax. Liverpool moo mëne digganteem ak Newcastle 1 bal ci dara. Ca Espagne, demi-finale aller bu Coupe du Roi, Real Sociedad, Real de Madrid moo ko jiitoogum ci mi-temps bi 1 bal ci dara. Ca Italie, Coupe d'Italie, ñoom tamit ci jongante quart de finale bi lañ toll jamono ji. Empoli moo jiitoogum Juventus de Turin. Ca Allemagne, ngir ndar képp ko, RB Leipzig moo jiitu Wolfsburg ci quart de finale Coupe d'Allemagne 1 bal ci dara. Li des ci match bi jeex bareetul la.
Ñu daaneeleeg académie FIFA Talent ci dendu Afrique, Mauritanie ak niñ ko nangule.
Cérémonie bi niki démb la doon amee, Serigne Saliou, ca stade Cheikha Ould Boïdiya. Ñu teewlu li ci gën a leer, ànd ceeg Mohamed Diop.
Xumbaay yi ñu amal doon ci fetu daara ji ñeel tout tànk yi ci wàllu football te waa FIFA jagleel ko Mauritanie. Ay kilifa yu bari teew nañ ci, ñi ci politique bi lañ nekk, ñi ci des ci wàllu tàggat yaram. Muy nag lu war a gën a dëgëral tout tànk yi yëngu ci wàllu football, bu ñu sukkandikoo ci Ahmed Yahya, jiite fédération Mauritanie bu football.
Grâce à cette nouvelle posture,
Li FIFA def day tax sunu académie bi gën a mën a taxaw, mën a gunge tout tànk yi ci wàllu football, te du yem rek ci football, ndax dañ leen di jàngal tam lii di xam-xam.
Scolaire studieux.
Tout tànk yi mbir yi ñeel jot nañoo tam jël kàddu.
Je m'appelle Ali Momo Thiam, j'ai 14 ans. Être ici en tant que
Maa ngi tudd Ali Mamadou Thiam, toll ci 14 at. Am mbégte loolu bokk ci sóoru académie FIFA Talent Mauritanie bi, te di leen sant ci turu ñeneen ñi ma fi taxawal, ci ni ngeen ñuy gunge ngir ñu mën a mottali sunu mébét ci wàllu football.
Nous continuons de travailler dur pour réaliser notre rêve. Merci.
Jëwriñ ji ñu dénk lépp luy wàllu tàggat yaram di Mohamed Abdallah Luli moom wane na mbégte mi Mauritanie am ci mbir mi.
Wa inna ixtiyaara académie.
Taneefu académie fédération football bu Mauritanie ngir mu nekk académie FIFA talent bu njëkk ci Afrique, loolu fees na sunu xol lool. Sunu mbégte amut àpp te ñu ngi ñaan tam mu gën a law ci sunu tund wi.
التميز في منطقتنا.
Ci biir ndaje mi nag yëgle nañ ne stade bi di Cheikh Ould Boydiya te ñu fi doon amal nag xew mi dañ ko yokk mu jóge ci 8000 place ba ci 16,000. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Ca gànnaar googe Serigne Saliou la ñuy.